Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak la xewoon démb foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Assemblée nationale daal dinay adopté ci altine ji nag ci séance plénière bu nga xamante ni dafa ñeel proposition loi numéro 17 2026 bu nga xamante ni daal, mbokk yi, dafa aji woon nag ci mbirum révision de la constitution. Luñ ci mën a jàpp daal, ñoom député yu nga xamante ni nag ñoom ñoo faree ci Pastef daal, mbokk yi, daal nañu itam nag adopté la nga xamante ni moom moo di loi bi nii nga xamante ni nag tegi daal, mbokk yi, dafa itam nag àdduwaat ci mbirum révision de la constitution yoo xamante ni daal neneen saa daal ay ponk yu bëree bëri atim nañ ko ci biir. Waaye tamit saa nag, mbokk yi, démb itam ñoom ñi nga xamante ni ñoo député daal, mbokk yi, daan nañu adopté sax la nga xamante ni moom moo di seen propre amendement. Waaye tamit saa nag daal di rejeté nag bu nga xamante ni boobee ne le gouvernement bi daal di itam nag proposé woon, jaarale ko nag ci ki nga xamante ni moom moo di moom ministre de la justice di maître Moussa Sarr. Waaye tamit daal nag ak lu mënti am sax, moom daal ci biir itam nag daal ponk yi nag li mu itam bëggoon moo daal autorisé moom président de la république nag ngir sax mu diriger ab parti politique wala itam nag ab coalition. Loolu lépp daal nag, mbokk yi, député ya faree ca parti Pastef nag dañ ko daal di bañ. Ak itam daal nag lu mënti am, jamono bi daal nag Pastef daal nay dëggal boobu itam nag, mbokk yi, sax daal di itam dugal loxoom ci la nga xamante ni moom moo di constitution bu Sénégal. Loolu la itam nag yenn taskatu xabaar daal di xamle. Démb itam nag, mbokk yi, nekkoon bis bu nga xamante ni tàngoon na loolu ci biir assemblée ak ci biti. Xibaar yi itam nag ñëwaat bu baax a baax nag ci Abdou Mbow bi nga xamante ni sax démb daal dañ ko itam génnee ci biir assemblée nag, daal di ko yóbbu ci biti. Neen sax moom daal li mu bëggoon det moo di jël kàddu laata saa itam nag ñuy lancé la nga xamante ni moom moo di discussion bi nga xamante ni nag moom moo nekk ci itam nag texte yi. Ay simili yoo xamante ni daal nag taxaw nañ ko temm, dara doxul, ndax Abdou Mbow mi nga xamante ni nag moom moo bëggoon jël kàddu taxaw temm nag samp ne day wax nag. Waaye saa mbokk yi daal nag loolee daal ñu gis sax ay jàppante yoo xamante ni amoon na diggante ñoom député yi nga xamante ni ñoo faree Pastef ak itam sax ñi faree ci ku jege, ndax daal Abdou Mbow sax daal nag ay xibaar wane daal nag ni mu doon xëccantoowee ci yenn ci ay député yu jigéen yoo xamante ni sax ñoom daal dañ ko nag bëggoon forcé nag ngir sax mu jóge ci fa nga xamante ni moom moo di ci perchoir ba. Waaye daal nag takk deri sax ñoo mujjee ñoo génnee ko fa nga xamante ni moom moo di ci biir assemblée. Noonu itam sax nag, mbokk yi, daal la député yoo nga xamante ni ñoo faree ci ku jege nag, mbokk yi, daal di génn sax gedd la nga xamante ni moom moo di séance boobee ne. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir daal, wax naka ci faatub xale bu góor bi nga xamante ni mi ngi wéyoo ki turu Mamadou Guissé. Moom nag di ab dawalkatu Jakarta. Neen daal nag sax faatum daal, mbokk yi, mbir maa ngi gën di leer, ndax daal ka nga xamante ni sax moom lañ jàpp ni nag moo ko daal di faat daal jàpp nañ ko. Moom daal teg nañ ko loxo daal nag ca fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Koungheul. Takk deri sax nag ñoom ñoo def liggéey bu am solo boobee sax ngir mën koo teg loxo, moom mi nga xamante ni moo daal di faat xaritam boobee ne. Daal na itam nag reconnaître sax nag moom moo daal di faat ka nga xamante ni moom moo di xaritam. Wax ni daal nag ñoom ñaar daal ci itam ay jàppante yoo xamante ni amoon na seen diggante. Loolu saa nag moo tax daal nag, mbokk yi, mu daal di faat xaritam bii nii. Ci itam saa nag, mbokk yi, nag ab xuloo bu méttee métti boo xamante ni daal am na seen diggante. Ci saa itam nag la daal di itam nag def la nga xamante ni tey ji nag daal na koy rëccu. Ak itam daal nag lu mënti am, moo mën a gisee nag nee nañ saa néewam yóbbu nañ ko foofee ne ca morgue bu l'hôpital bu Jannatul Mahwa nga xamante ni saa itam nag daal ñu amal nag ab autopsie nag, mbokk yi, ngir xam daal dëgg-dëgg ci ban anam lañ ko daal di itam nag faatee. Jamono bi daal nag, mbokk yi, moom mi ko fàtte nañ ko placé ko en garde à vue. Enquête baa ngi xuutali nag, mbokk yi, ngir sax mën a am daal détails yi nga xamante ni nag ñoom ñoo dajaloo ci dossier boobee ne. Mbokk yi, ci diwaanu Kolda itam rek lañ jëm, wax daal nag ci benn soxna boo xamante ni li ko dalee 23 ci weeru juin atum 2026 ba léegi daal mi ngi ci loxoy yoon, moom ak jëkkëram. Neen daal sax ñoom ñaar ñëpp daal jamono bi yoon daf leen itam nag xippi ay gëtam di leen xool, ndax daal nag moom soxna si daal neen daal nag dafa amoon doom, waaye daal nag doom ja kenn gisu ko. Donte saa nag def nañu ay recherche nag, mbokk yi, saa ngir xool daal ba xam amul daal fu nga xamante ni foofu la suul doom gi daal nag neen daal ba tey rek kenn gisu ko. Am ci sax lu nga xamante ni dañ ko cee wax itam daal mu di nag mbirum accouchement clandestin, maanaam daal nag am doom ci anam boo xamante ni jaarul yoon. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Ay version yu bëree bëri te nag, mbokk nag, daal di am ci li nga xamante ni moom moo di ci biir dossier boobee ne moom nag xam neen sax daal amoon na doom bisu 19, waaye itam sax nag dafa bëggoon dem fële nga xamante ni moom moo di ci l'hôpital, waaye daal nag itam sax borom këram moom moo bañoon yóbbu ko. Loolu lépp daal nag, mbokk yi, daan ne feeñ ca la nga xamante ni moom moo di dossier boobee ne moom nag jamono bi caabi daal na Koy féetee ginnaaw ñuy xaar ni ren mbokk yi ngir xam dëgg-dëgg moom mi ana fan la dugal xale boobee ne yoon nekk di wër, mu di liir bu tooy xepp bu nga xamante ni daf koo jur te kenn gisu ko. Mbokk yi, ab mbir mu doy waar daal di am foofee ne ci diwaanu Géejawaay, ñeel daal benn artiste réalisateur boo xamante ni daal nee nañ sax moom daal yaayam la jàpp dóor ko ba ñu koy toggal xewal, waaye tamit sax nag mbokk yi di ko menace de mort. Moom xale bu góor bi sax nag neen daal mi ngi yokki turu ESM di sant ba nag moom daal neen sax jàpp nañ ko, ñoo ko jàpp sax ñoo élément wu Division des investigations criminelles. Moom nag defeer nañ ko sax ca parquet di ko toppee mbirum daal injure ak violence. Waaye itam sax nag mbokk yi daal jàpp yaa gi nag itam daal xoqatal ko dóor ko. Loolu daal li andi ci loolu yëpp moo daal nag ab benn xale bu jigéen boo xamante ni dafa ñëwoon seet ko nag ci seen appartement boobu daal nag mbokk yi, loolu daal naqari loolu ka nga xamante ni moom moo di yaay ji, mu jàpp yaay ji nag mbokk yi teg ko ci ab nekk nag dóor ko ba itam nag daal di koy gaañ sax. Intervention wu nag itam benn satum sax moo tax daal nag mbokk yi ñu daal di woo wàllu ña nga xamante ni ñoom ñoo di dëkkandoo yi, tax daal nag mbokk yi jàpp nañ ko sax moom mi nga xamante ni moom moo def loolu di ESM ba. Yaayam daal nag jàpp ni daal doom gi sax dafa génnee la nga xamante ni moo di paaka bëgg ko rey. Jamono bi nag moom xale boobu daal nag jàpp nañ ko doon sax nag neen nag daal dinay baalu ka nga xamante ni moom moo di yaayam daal. Mbir mi ba tey ren mbokk yi mi ngi ci loxoy yoon, ñu ngi xaarandi ngir xam ana fan la wane di mujj ak gëtam mbokk yi. Keneen itam sax nag ko nga xamante ni mbokk yi ñu ngi doon xaar di xool fan la mbirum di mujj moom moo di Bamba Amar, moom sax nag di ab agent bu port autonome bu Ndakaaru Njaay sax neen daal nag moom jàppoon nañ ko ci coowal borom ñaari tur yi. Jamono bi nag daal dinay am liberté provisoire gannaaw sax mbokk yi ay fan yu bëree bëri yoo xamante ni daal dañ ko itam nag daal di itam téye, gannaaw sax bi nga ko itam nag jëlee ci itam nag silulam daal yóbbu ko pour sax mu ñu déglu ko. Waaye daal nag jamono bi daal nag neen sax daal moom yoon daal na koy jox la nga xamante ni moom moo di mu daal di itam nag libre négandiku. Ñu xaar ni rek mbokk yi dossier boobu ana fan lay daal di mujj ci kanamu nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di attekat yi. Mbokk yi, ñu itam tëjee ko daal nag ak mbir ma nga xamante ni daal élément wu gendarmerie bu zone franche industrielle bu Mbaaw nag ñoo ko amal daal mbokk yi, daal di nag teg loxo benn waay boo xamante ni mi ngi wekki turu Mamadou Baylo Ba, moom nag ñu gën koo xam ci turu sax Bad Boy, moom sax di ab ressortissant guinéen. Jamono bi daal nag dañ ko daal di jàpp nag mu doon saa amal mbirum trafic de drogue nag ci gox goxaat yooyee nga xamante ni moo nekk nag itam nag ci diwaanu Mbaaw ak li ko wër. Neen sax moom daal nag àndoon ak ka nga xamante ni moom moo di benn xale bu jigéen, waaye daal nag daf ko dóor ba itam nag daal di ko gaañ. Xale boobu sax neen daal nag ab mineur la di wekki turu a ba toll ci 17 at. Gannaaw loolu daal nag neen sax daal nag mbokk yi moo tax sax daal moom xale bu jigéen bi nag daal di porte plainte ànd ak ay waajuram ki sax lañ xam ne daal nag moom waa gi daal nekk yenn saay dafa doon jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di ñollu boobee ne. Jamono bi saa itam nag gannaaw bi nga ko téewee nag mbokk yi amal saa ab desaan ci këram daal tax daal nag ñu gis fa nag la nga xamante ni moom moo di ay mbir yu doy waar. Jamono bi daan nañ koy placé en garde à vue mbokk yi, bu ñu moytuwul sax dinañ ko jox ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, comme ni ma leen ko waxee, mu di xale bu góor boobu nga xamante ni dañ koo faat ci diwaanu Mbàkke. Ay mbokkam ku mel ni yaayam ak benn jegeñaaleem mbokk yi daal nañu joxe seen version ci li nga xamante ni moom moo di mbir mi. Dama leen di bàyyi ngeen teewlu.
Yi moom métti na trop, ndax tamit gone gu ndaw goo xamante ni mi ngi door dugg ci àddunaam, nekk taawu yaayam, di daw di wut ngir lum jàppale ay rakkam ak ay magam. Ñun liñ ci am mooy man dama reer ba pare ay 23 heures ma tëdd rek, kii di magam bu jigéen woo ma téléphone ne ma diw daal da doon histoire bañ jam ko ay jami métti ba ñu ngi koy yóbbu hôpitalu Mbàkke. Ci laa jóg noonu sol sama yére ñëw. Bi ma ñëwee tamit ci laa yem. Ah, finalement nag après li ma ci dégg, li ma ci am moom la ci ñëpp di am mooy boobi daal da koo bett jam ko daw na. Dëkk bi nag loolu dafay bari léegi, da ngay wax ak nit ñaari yoon ñetti yoon mu jam, waaw, rey la te du mujj fenn. Te loolu tamit war na fee mën a jeex wax dëgg Yàlla am. Waaw, ndax ku ne koo xam ne day dimbale waajuram, dëgg Yàlla am rey gi daal moom métti na trop daal moom.
Moom mi faatu ñaata at la am?
Modou, waaw, mi ngi ci am ay 19 ans, 20 ans rek. Waaw, xale la, du mag.
Ki ñu wax ni moo ko faat, ñu ni koo xam ne xaritam la, dañ daan ànd lu bari, ndax loolu am na? Ak kooku tamit ndax jàpp nañ ko wala yoon tegagu ko loxo?
Waaw, loolu xarit moom loolu man jàpp ma ne xarit la. Waaw, xarit moom Dalaa war di protéger foo newut, bu gisee lu lay lor tamit mu jàppale la ci loolu, waaye loolu moom du xarit moom. Waaw, jàpp gi tamit, waaw, ah, dégg na am na, waaw.
Mais yéen ñi nga xam ne yéen ay kilifaam, mu nekkoon ci yow nga yar ko, amagoo benn information ci jàpp ko gi wala woowagul leen ginnaaw bi ñu ne jàpp nañ ko ci Koungheul?
Waaw, man nag woowaguñ ma, waaye sama doom baay woo na commissaire. Waaw, wax naa ak moom, nee na ko loolu am na. Waaw, jàpp ki confirmé nañ ko, nee na am na.
Ba tey ñu jot ci ay xibaar ni bi mbir mi amee, lu jiitu muy àgg fi nga xam ne moo di hôpital, génn na àdduna, ba ñu wax sax téye woon nañ ki nga xam ni moom mooy borom moto bi ko doon yóbbu hôpital. Loolu tamit xibaar boobu ndax xibaar bu wér la wala ndax kooku bàyyi nañ ko ba ginnaaw bi ñu jàppee ki def lu nu mel?
Waaw, dëgg la, moom faatoowut ci kii bi. Biñ ko yóbbu hôpital, man ñëw naa taxaw, ñu faj koo pare. Bi mu siggee mi ngi wax naan mënatumaa noyyi. Moom booy bi di expliquer naa mënatumaa noyyi, mënatumaa noyyi, ba noonu daal finalement ci la mujj ñàkkee ba kanam. Waaw, kooku ñuy wax tamit dëgg la, jàppoon nañ ko. Waaw, moo fa woon, mais finalement waaw, dégg naa bàyyi nañ ko. Waaw, dégg naa bàyyi nañ ko.
Dégg nga bàyyi nañ ko ci boobule mbir. Ba tey ci la ñuy yem. Ban message ngay lancé jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te yu mel nii ñu koy faral di dégg lu bare bare, ban taxawaay lañ ci war a am?
Waaw, maanaam xam nga jamono moom léegi daanaka da ngay jéem a fagu rek, tey ñàkk sa bopp rek, tey daw lu bari rek, ndax jamono moom daanaka léegi nit ñi dëkk bi jamono changé na changé goo xamante ni bu njëkk su ma daan wàcc nii di dugg ci koñ bi, ku ma dajee gone gu ma dajee mën naa xam baayam ak yaayam, mais léegi da ngay dugg ci koñ yi doo xam sax nit ki fu mu dëkk ak xam nga fan la lu yeeg yooyu noonu. Waaw, jamono ji daal jaxasoo na, jaxasoo na, moytu rek daal. Waaw, man daal loolu laa xam, moytu rek.
Def lu nu mel ci koñ bi la dëkk?
Jàmm gën la dëkk. Waaw, jàmm gën.
Mbir mi mi ngi xewee fan?
Waaw, ci garage kii bi, garage Saloum bi, garage Saloum bi fa la xewee, garage Saloum bi la ko jamee, waaw.
Man de naqar bi ma mas a am ci kër àddina bii moom moo gën a metti, ndax yaakaaruma kenn, baapam daa gaañu, ma des ak ñoom, nekk ak ñoom, yaakaar Yàlla ak yonent bi, yaakaar leen, yaakaaroon doomi aadama du ma def nii, dan ma ko fi waccal ma di ko xoole papaam, waaye saay saay jekku na ma, tas na sama yaakaar. Ah, metti na ma ba ci kanamu Yàlla ak yonent bi. Ndeyam mii ba mu duggee sama loxo léegi dafa toog di daan dooleem, doon asi gor, di muñ, muñ kat piir a ngi nii toog. Waaye nag saay saay jekku nañu, saay saay def nañu lu bon. Sama yaakaar yëpp ci moom laa ko tegoon, gannaaw Yàlla ak yonent bi, ci sama yaakaar lépp ci moom laa ko tegoon, waaye di saay saay jekku na ma lool, metti na ma nag ba ci kanamu Yàlla ak yonent bi. Ndaa ni ma def daa metti. Yow loolu du ñaari sët, kenn ki nga jékki-jékki rey ko, wàcc ko, wàcc maam ji toog. Su fekkoon lu may def la kon doo moom du dem de. Su fekkoon ne fekke naa fañ koy rey it moom du dee, kon man mii maay dee.
Ñu ngi toog ak soxna si nga xam ne moo di Ndokki Guissé, di waay juru Mamadou Guissé mi nga xam ne moom moo génn àdduna ci ay circonstances yu metti lool. Yaay booy, ginnaaw bi ñu la nuyoo, mën nga ñu ñëwaatal ci mbir mi, naka la demee ak nan ko ko yëgee?
Maa ngi leen di delloo nuyoo bi, di am naqar lool sama doom ji. Ba mu juddoo ba tey jii, barki démb laa dégg histoire am masta am. Ñu ne problème bi kër mi am, dañoo amoon xew, fekkuñu fi, ca xew lañ nekk. Man ay gee laa ñibbisi, di ko xëpporo dugg sama néeg tëdd. Sama doom ji ne ma tëdd ci mbedd mi, ñu woo ko téléphone, ne ko sa appareil jox sa yaay muy téléphone. Man sama yaay day nelaw, indi ma wuyul ko téléphone. Muy ñu ne ko sarak de dañ koo jam, waaye jam-jam yi daal metti, yóbbu nañ ko hôpital, wax sa yaay ngeen gaaw ñëw. Moo ma ñu dem hôpital. Bañ demee ba ma dugg naa ba gis ko, waaye mu duggee ba gis ko tamit, bi ma ko xoolee damaa dëppaat, ndax am na métit di am doom daal, métit yi dal ko, yaayam du mën taxaw di ko xool. Ndax ba ma yeggee mënu ma koo xàmmee kii mu la du ma matu, foo gis dafa xonq ci la deret. Ma ba muy àppaade ay la génn ba ko fa, waxuma moom dara. Waaye tamit ñi fekk histoire bi, dégg histoire bi, man histoire ba dégg naa ci na gën kero moom lañ yandoo ca gaar ak gaar so fi ñuy liggéeyee gaari jàmm gën. Dégg naa xeex naa waaj ñaari yoon, moom saa buñ ko àttee mu jël place am demaat toog ci Jakarta. Moom du xeex, du xulu, xamul xeex, xamul xulu. Su demee toog place am, dégg naa waaj te muul ne ko dama lay rey, dama lay rey.
Tey waaw, dama lay rey, foo jaar ma rey la, dama lay rey tey. Ña ko fekk ñëpp a ngi fa. Ar ba ñëpp a ko fekki. Xeex lañu ba ñetti yoon ñu ko àtte. Suñ ko àttee bañ arrangé leen a pare ba te fekk ba ci kër gi. Sama wujju wi pejer ga la fekk mu ñëw dikk sanko ba set demaat gontuwaat. Yaakaar na moom parce que histoire bi jeex na. Ndek ci digg naa waa jël na paakaam taxaw di ko xaar. Ci ko jakartaam ba mu ko fekk ci la ko jamee. Man waaw, ba tey nit ñi wax man fekkuma, damaa yenn xew. Ñu ne ci kaw jakartaam la ko fekk bañ histoire yi rek, histoire bi jeexalu ko, jam gannaaw la ko jam. Man jota ji gisuma jam bi, sama rakk ji moo gis jam bi. Man may gëma ko tiimee gis affaire bi ni mu demee rek, ndaxte am na yaay jox xam ne bi doom di am naqar muy am bi métti muy am, yaay du ko mën a tiim. Ca la dëppee génn ba mënutuma koo tiim ba tey gisuma fu ñu ko jam waaw.
Moom ak ki ko def loolu dañ daan fréquenté di ànd lu bari wala xamoo woon ki nga xam ne moo def loolu?
Man de miinuma ko baax te fii daaw fi ñëw. Xanaa ñoo dajee ci koñ bi rek. Photo yi ñu gis ni photo ñeen photo ñoo ab xarit benn bakkanam la day am suñ benn dëkkandoo bu dëkk kër gi jàkkaarloo niyaan moo amoon ceet. Photo yooyu ñu bokk yi ci lañu àndee photo yi photo ko, waaye gone gi du fii di fréquenté, du fréquenté.
Moom dañoo tase woon ci xew, loolu moo waral photo yi.
Waaw.
Ànd nañ ko waaye doon ñu ay xarit.
Waaw, man gi bokk sama kër gi moo fa gis. Waaw, moo gis sama kër gi.
En tant que yaay, ban message ngay jàllale, rawatina waajur yi, pour yu mel nii ñu mën cee taxaw ba am gi mën a doon loo xam ne dakk lay doon?
Ah, métti na wax dëgg Yàlla, ndax ku sañoon tey ci tey boo juree sa doom di toppatoo ba mu toll fi na ngeen si dañ ci bëgg leneen lu bokk jékki-jékki rek saa sa di faatal la ko dem toog ne di jariñ ndeyam, loolu du mën a nekk. Ndax suñ ko dee tey ci tey ñoom soo gis ñu liggéey ñoom nekk ci naaj yi daanoo ko jóg, dañu bëgg a jàppale seen yaay, ndax doom bu gisut baayam nekk ak yaayam ak rakam ak magam su daw di dem bëgg a jàppale yaayam ak fama yaayam ak fama baay ba man ginnaaw. Ndax ngay xale su góor su ndaw, sa papa génn àddina ba ci la sa rak ak sa yaay ak sa maam ba soñoon tey ci tey ñu wàcce la fa nga do daanoo ko jógu ñëw ba suñu borom dogal xam ne moo ko dogal. Waaye jaambur ni Yàlla nit ni yow jël sa bakkan, loolu métti na. Bëgg sa bakkan ba nga dem toog di diggal sa ndey kee dem toog ci àllaxira jël, loolu tamit neexut waaw. Fépp la ma féete woon. Kee ku jigéen ki ma sama taaw moo topp sama taaw, kii jigéen ki ma sama taaw moo sama taaw bu góor, kii la am ci rakk, kii mooy rakkam, mbotam la yoroon di dem di dëkk liggéey, lu mu am indi ci kër gi, lu mu am indi jox ma, yërëm ma lool nag. Su daan dikk ci guddi lu guddi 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 du dikk tëdd ci néegam bi te fukk man ma yaay dangaa tëdd, man tëdd naa loolu daal man da daluma. Danaan ma yaay su ma amoon xaalis man ah bis ma liggéey bam njaayam lax bi danga koy bay yaay, ndax dangaa sonn bu gee jot rek dem tëdd sa néeg bi nelaw yaay, bu ñëpp feexloo nga tëdd di nelaw. Ma ne ko nu may def Mamadou, man ma su ma demoon ba Yàlla defal ma am dara kon yaa nga bàyyi njaayam laax di sëg su ma rek rek ma ko wax saay saay na ma ko jekku def na ko la ma koy def la. Toroxal na man mi ndeyam man la toroxal, man mi la rey, man mii di yaayam, gisuma baay gisuma kenn, gisuma ndey gisuma kenn, gis ko moom mee nii ñu rayal ma ko man lañ toroxal, man mii la xañ àddina waaw. Rey na ko nag waaye wàcc na ma coono àddina, toroxal na ma trop tool waaw.
Kon ñoo ko déggandoo. Xam nga nag joteeg nit ba rey ko, kenn xamul nag, kenn xamul, waaye daal mbokk yi kenn xamul ba xam neen la, waaye daal doy na waar. Nit ni yow rek nga jël paaka rek jam ko mu faatu noonu, koo xamante ni soutien de famille la woon. Ah, doy na waar de. Man nag damay yaakaar ni kii ñuy wax nii naan dañ koy soppi ci réew mi, waroon nañ cee boole ku rey nit ñu rey la. Moom buñ ko defoon yaakaar naa li bëree bëri dina daal di saafarawu waaw. Waaye nag comme que amul nag moom dañuy nit day rey nit léegi léegi tëdd kaso ñëwaat génnaat doxi ay soxlaam, te bakkan ni mu fooree ci koo xamante ni xamoo ban njëriñ la waroon amal réewam ñu faat ko nii mbokk yi. Yàlla Yàlla may xolu muñ. Xam naa bala ñoo ñëw rek mbokk yi ak seen motivation du jour rek bàyyi loo leen xel suñu ami Thiam borom Thiès Habitat di suñu jigéen di suñu lépp macha allah, nga xamante ni nag moom yu wóor lay jaay nag moo tax ñu koy promouvoir, ndax am na ñoo xamante ni tey jii réew mi bëgg nañu am terrain waaye xamuñu fu ñuy jaar, waaye moom ku jënd ci moom terrain doo ko rëcc, papier yu wóor la lay jox. Boo neexee sax bu la jaay pare nga dem def fondement tabax xaar Yàlla, waaye nag amagul courant amagul ndox, waaye zone bu avenir la incha allah mbokk yi. Foofu daal terrain 1 million 200 lañ koy jaayee, boo ko jëndee nga def 50 000 francs fay frais de bornage, say kayit yëpp daal di génn mbokk yi incha allahu rabbi nga moomal ko sa bopp. Waaw, terrain nag moom suuf moom boo ko jëndee moom ku ne xam ne ni valeur bi moom day yokk, ndax site bi xam naa ni fii ak 2 ans 3 ans ku fa ñëw moom naan 1 million 200 xam naa ni bu la séeréer yi jàppee di nga xam. Waaw, ndax day gën di màgg rek. Kon occasion la pour ku bëgg itam nag terrain rek mbokk yi, Mën nga ñu message sax suñu numéro 76 290 40 33, 76 290 40 33. Bu ko defee, incha Allah rabbi, mbokk yi, ñu jox la ci information yi nga bëgg yëpp ci terrain yooyu, mbokk yi. Waaye nag seen motivation du jour tey, mbokk yi, leen mu di bëri na yoo xamante ni, mbokk yi, ñu ngi xew ci réew mi ci ay ànd. Xam nga Ama Thiam, ndeysaan, yenn saay mu toog naan Aboubacar Anne sama xarit la, sama doom bàjjen la, wax ci man, wax ci man, wax ci man, wax ci man ba bësam yokk, ba waa Pout gën koo jàpp ne ah, imam bii kat kon nañ ko gën a jàpp, te xamul ni sax moom ci man lay rootee, ndax moom xam nga siiwul, kenn xamu ko. Waaye buñ ko waxee Thierno Aboubacar Anne, mu wax ci moom loo xamante ni kat tey jii nit ñi dañuy jàpp Thierno Aboubacar Anne, mu nekk sama xarit la, sama cousin la, ku baax la, nangam ak nangam. Mais bu wëlbatikuwaatee encore, mbokk yi, mu changé discours. Par exemple, xam nga moom daf maa yeb, bu ñëwee ci man wax man loo xamante ni wute na ak lam ma waxoon, bu doon daf ma tàgg démb, bu tayee mu xas ma. Kon mbokk yi, ñaar yooyu ba nga ciy gëm. Mu nekk nag benn phénomène boo xamante ni, mbokk yi, nemmeeku nañ ko ci biir réew mi, ci ñaari nit yuy ànd. Tey ji nit day ñëw wax la loo xamante ni kat moo lay neex sa biir xol, ne la dangaa baax, dangaa gore, man ak yow moom ba géej gi fer, lu ma am sañ naa ko bokk ak yow. Mbokk yi, wax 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 ba nga ni kii moom maanaam lu Yàlla bind ci kaw suuf moo ci gën a bëgg. Fekk moom tagg na la, wax nga la lu mu la xamante ci lu baax yëpp. Mais mbokk yi, kooku encore bu ñëwaatee suba encore ne la yaay baadoola, yaa bon, yaa soxor, ku bon nga, yow yéene woo kenn jàmm. Mais léegi mbokk yi, kooku waxoon la démb lu baax, tey encore mu ñëw wax la lu ko opposé wu. Léegi ñaari kàddu yooyu buñ la ko defee, bu la na bum la naqari, ndax Cheikh Omar Foutiyou Tall wax na ko, nee na ci benn jotaay góor ñëw xas la, wala itam nag góor ñëw wax la lu baax, ñëwaat xas la, ñaari wax yooyu bu ciy dëgg. Kon mbokk yi, lu waay wax ci nit na nekk benn kàddu. Waaw, lu waay wax ci doomu aadama na nekk benn kàddu, waaye tamit lu waay seedal ci nit, mbokk yi, na nekk lu baax. Xam nga am na ñoo xam ni, mbokk yi, ñoo ngi ci biir réew mi, ñoom bu ngi sañoon lu baax rek la ñuy wax. Waaw, bu ngi sañoon lu baax rek la ñuy wax, parce que ñoom xamuñu sax lu ñaaw, xamuñu lu ñaaw, duñ ko doxee, duñ ko waxee. Dafa am koo xamante ni ndeysaan mi ngi ci réew mi, xam naa sax jarul may wax turam, mais yaakaar naa ñu bari su ma waxee dinañ xam kan la. Moom gis nga boo ñëwee ci moom ne ko diw, ah diw, diw ku baax la, diw moom maanaam dina la waxal sax ba yow tey ji yow bu doon da nga am ay noon ñu ñëw maanaam wëlbatiku bëgg la, ndax kooku yu baax yi muy wax. Kon réew mi jamono bi loolu la laaj. Réew mi soxlaatul yàqante, réew mi soxlaatul waxante lu ñaaw, réew mi soxlaatul sulante ay mbóot. Xam nga la moo fi am solo, mbokk yi? Waqulu linnaasi xusnan. Waaw, waqulu linnaasi xusnan, mbokk yi, nañuy waxante yu baax yi. Waaye malheureusement nag dañoo nekk léegi ci penc moo xamante ni bu Aboubacar Anne ñëwoon léegi taal live am ne tey moom ci Ama Thiam laay wax, bu ngeen xamoon lu bon lu ma ko xamal, wallaay Ami Thiam mooy njëkk a toog ci live bi di tapoter. Ah, magam maanaam rakkam Naziru Thiam tamit taxaw di tapoter. Ah, ñoom Mayra, Mayra moom du toppkatu kaa moom macha Allah. Ñoom Aïssata toog nag di partager live bi, estati ko, bu ko defee ñëpp siiwur, ku ne xam. Te fekk nag bu doon tey ji man lu baax laay wax, du ma am sax ñaari vues. Noonu la société bi demee léegi. Gis nga mbokk yi, ki muy man, muy yow, muy keneen ak keneen, nañu am benn politique. Na nga ni man sama nopp yi lu baax rek laa ciy déggati, ku ñëw ci man andil ma xibaar bu bon du ma la déglu. Gis nga bu ngeen defee loolu, mbokk yi, fii ak un an réew mi jag. Waaye réew mi, mbokk yi, ànd yi yàqu na, diggante yi yàqu na, lenn rek moo ko waral, moo di waxante yu ñaaw, sulente ay ayib rek, mbokk yi. Te nag wax dëgg fa Yàlla, Yàlla moo ñu gën a xam te daf ñu suturaal. Bañ nañ ko sax ba, mbokk yi, Yàlla dafa nekkat maanaam nit bu faatoo. Loolu yaakaar naa ñu ngi ko solo ci yonent bi, mu ne nit bu faatoo, borom bi nee na nañuy fàttaliku yu baaxam, uzkuru maxaasina mawtaakum. Waaw, xam nga tey jii Ama Thiam tey jii maanaam Yàlla na yéex nag, Yàlla na yéex, Yàlla na yéex. Bu ma jiitu woon tey jii ma toog tiim ko nii, lan lay wax ci moom? Ku baax la. Waaw, ay Sénégal nag bala ñu laa waxal lu baax dangaa génn àdduna. Xam nga tey jii Ama Thiam li ma yàq yëpp mook ñoom aji ñaak ñooñu, Yàlla na yéex sama kii woon tey jii léegi mu essayé ma wax ci man lu baax. Te nag nit ñi yàkkamti ñu nga faatu ñu wax ci yow loo xamante ni nag, mbokk yi, maar détaali. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Baax baax, macha Allah, mbokk yi, di leen fàttali nag Bis bi muy le 4 juillet bii di samedi, incha Allahu taala, di bis boo xamante ni nag suñu bisu turandoo la, di bisu Thierno Abou Dia bu Thiès. Nga xam ni nag mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon, moom moo ñu tudd, moo ñu uuf, tudd ñu, ñun ñu tuddee ko ko. Moom itam nag ndeysaan moom rek la ñu xam, ndax suñu waajur moom rek la xamoon, macha Allah. Moom nag la waa Thiès di rendre hommage, jaarale ko nag ci le maire de la commune de Thiès Ouest, nekkat dañ ko war a tuddee benn bërëb boo xam te ni kat tey jii ku yeewoote daal di nga xam ne kat Thierno Abou am na lu mu liggéey Thiès, mbokk yi. Kon ci ndigalu xalifaam taawam di Thierno Ibrahima Dia, ñu ngi ci invité ñëpp nag mbokk yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, autorité administrative yi, ci bis bi nga xamante ni moo di le 4 juillet bii. Bu ñu yeewoo jàng ay kaamil alxuraan karim, ñaana ko Yàlla, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci moom, ñaanal réew mi Yàlla def fi jàmm, waxtaanee jaar-jaaram ci buntu kër ga foofu som. Waaye nag bu ñu demee ba 17 heures nag mbokk yi, cérémonie officielle bi war a am, mu di inauguration rond point bi nga xamante ni dañ ko ko war a tuddee mbokk yi, mu di rond point biñ doon woowee rond point Mbour 1, léegi rond point Thierno Abou Dia lañ koy tuddee mbokk yi. Kon nag maa ngi ci invité ñëpp nag, man dama part, ndax nag buñ ko tuddee man tamit xam naa ne ku mel ni Aji Ñaa, ku mel ni Ama Thiam, ku mel ni Ami Thiam, moom xam naa ne ñoom dégg wuñ seen tur ci dara, ndax Ama Thiam moom xam naa ni moom xanaa robinet bagaar buñ ko soppee tuddee ko ko, ndax xam nga moom daa xaw a bëri histoire. Ami Thiam moom xam naa lan lañ ko tuddee sax, Ami Thiam lan lañ ko war tuddee ci biir réew mi. Ami Thiam, Ami Thiam, Ami Thiam, Ami Thiam de amu fi njëriñ, xanaa terrain yi muy jaay moom baax rek de, waaye amu fi benn njëriñ Ami Thiam. Waaye Yàlla baax na mbokk yi. Kon bis baa ngoog war a nekk le 4 incha Allah rabbi, di ci invité ñëpp, di nuyu nag bu baax a baax yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, di suñu yaay bopp, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Maodo Mbaye, ziar ko bu wér, jox ko wàccuwaayam. Waaye itam tamit nag noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax, macha Allah, Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax, macha Allah. Nga xam ne nag moom itam jamono bi mu ngi ci tukki ci diwaan Espagne, ñu ngi koy ziar. Imam Mansour Diouf bu Tivaouane, ñu ngi koy ziar bu wér moom itam, macha Allah. Noonu itam nag laay nuyoo Alaaj Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Alaaj Ibrahima gi bëgg fàllu, jox ko wàccuwaayam, di sama xarit, sama soppe. Waaye tamit nag ziar bu baax a baax sëñ As Diop bu sëñ Moussa Sy Alamine, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu tamit nag bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax, macha Allah. Soxna Mame Diarra Ndione, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Jaata Clarisse, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Soxna Ndeye Fatou Ndiaye ca Ndakaaru Ndiaye, maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax soxna Awa Wana Chiru, maa ngi koy ziar, ak soxna Aminata Dieng borom màggal bi, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Xaaji Mamadou Basel ci Italie, borom Ndukumaan. Waaye tamit nag nuyu itam bu baax a baax Xaaji Moussa Basel. Waaye nag nuyu itam nag chef de village bu Ndukumaan, di Alaaj Mamadou Fall, di chef de village bu Ndukumaan. Kon nag moom nuyoo waa Ndukumaan yëpp maa ngi ko jaarale ci loxoom, kilifa diine ya fa nekk yëpp, kilifa aada yi, ñoom ñëpp rek Ndukumaan, macha Allah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye nag nuyoo bi nag ñu ngi koy jaarale ci Xaaj Mamadou Basel, di suñu soppe, di suñu lépp, macha Allah. Waaye tamit nag jaarale ko ci Xaaj Moussa Basel, macha Allah. Maa ngi nuyu tamit nag mbokk yi Xaaj Moussa Dia ci Kidira, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Waaye tamit nag Jaaw Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Noonu itam nag mbokk yi nuyu nag sama yaay boobu Adja Mada Diop, nga xam ne moom itam bis bu nekk nii la ñuy dégloo, macha Allah, ak njabootam yëpp nag. Soxna Aïssatou Kane borom kër Yaxadi Evans, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Nuyu nag Pa Boy borom Yaxara Boy voyage, nga xam te ni sax instant bi mu ngi ca umra, macha Allah. Waaye tamit sax mbokk yi nag ñu ngi waaj umra gàmmu ren nag, incha Allahu rabbi, spécial umra gàmmu, ndax gàmmu gi sax amaana mën nañ ko defee Madinatul Munawwara ci rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag ku ci am itam nag yéene dem, boo ñu woowee itam rek mbokk yi ñu jox laay information yu mat sëkk ci umra bi nga xamante ni mbokk yi war nañ ko amal foofee ne ci rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Yaxara Boy voyage moo koy amal. Kon daal itam nag mbokk yi ziar bu baax baax soxna Aji Ñaa, maa ngi koy nuyu bu wér, ak rek képp koo xamante ni mbokk yi yaa ngi bàyyi xel ci biir réew mi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñaanal borom kër bi di DDC Latir nag, moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla sàmm aar ko. Soxna itam nag Debbo mi nga xamante ni liggéey bi tamit ñoo ci ànd, ñu ngi koy ziar bu baax, macha Allah mbokk yi. Kon daal mu ngoog, ngeen di am jàmm rek, ñu am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci.